Daf maa quitté pour dem ci beneen góor, benn rupture bu net tamit boo xam ne nekkutoon li ma yaakaaroon. Ñun ñaar ñoo partagé lépp, ñoo daan def lépp te amuñu woon rancune. Ñaari nit kese yoo xam ne kenn ku ne daa jël chemin bu différent. Loolu la ñu foog, loolu tamit laa foogoon, jusqu'à ce que police daal di ñëw frapper sama porte. Mu nekk loo xam ne mbir mu yéeme la, ndax kat moom nee na man maa ko doon harcelé, man tamit maa ko doon menacé. Ci la ne dama ko doon envoyé ay message yu intimidant. Bi nga xamee ne moom la ñu placé ay dispositif tamit ci otoom, mu doon loo xam ne ay fen kese la. Loolu yëpp daf koo fabriqué, waaye nag moom ku muusoon la te dafa muusoon trop. Dafa créer sax ay faux compte email yoo xam ne daf ko doon envoyé depuis beneen numéro boo xam ne kenn mënu koo tracé, daal di wax ne man mii maa def loolu. Mu daal di trouver benn tracker bu am GPS bu ñuy jaay ci njëg lu yomb, daal di koy def ci otoom ba pare ne man mii maa ko jël, daal di koy def ci otoom. Loolu yëpp kat mbirum vengeance la woon, benn vengeance boo xam ne loolu kese la woon, ndaxte kat man damaa tourné woon page bi ci lu yomb, ndax damaa trouvé woon bonheur comme ni ko ñëpp di defee. Waaye moom daf maa bëggoon a yàq, dafa bëggoon a yàq lépp loo xam ne dama ko def. Sama alibi lu fragile la boon. Sama témoignage yi nga xam ne moom la amoon tamit, sama nouvelle petite amie bi laa ko amal te dañ ko rejeté woon, ndax kat loolu mënta jàll. Schéma bi nga xam ne am na mooy harcèlement bi, ay simuler, ay def semblant convaincre ne kat ci bëtu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy xool. Dama ko xool ci tribunal bi, ma xool benn tableau terreur bu fragile. Li nga xam ne mooy ay bëtam daf doon rëbb lu mel ni lu occasionnel la, benn regard bu froid waaye bu tamit triomphant bu jëm ci man, ndaxte kat moom kat daf ma bëggoon def lu ma métti te tamit def na ma ko profondément. Nekkul loolu kese mooy sama liberté moo ma yitteel, waaye tamit sama foi bi ma am ci lu may connecté humainement dafa nekk lu mujj doon benn défaillance fondamentale. Cri silencieux boobu nga xam ne moom la dëgg ji di waral, moom daf ko daal di suul ak ay malisam, te tamit lu mu calculer la woon ci li nga xam ne loolu moo daal di am. Lu yéeme la, waaye nag lu maléfique la, te moom daf cee génn, tandis que ki nga xam ne mooy ko innocent ki, moom moo ngi payer le prix. Tey maa ngi fii juste parce que dafa am ku doon venger wu, te loolu kat daf may rendre plus dangereux que n'importe quel criminel, car man xam naa véritable profondeur trahison yépp, te loolu enfer la, benn pion la boo xam ne mën nañ ko utiliser, te jeu bu amer lay doon ci keneen.